Dama am ñaari page yu ma yónnee sànq, benn mbokk yónnee ma ko. Benn bi ci des, bi ci njëkk mën naa koo tudd, muy bu jëwriñ Makki yu fay bi mu doon ziyaare, mu feggale ko ak bu sëñ Mourtala Ndiaye. Xam naa ñuy xaar ma wax ci ne lañ ci jublu, xam naa ko, ñu war a wane ne Makki yu fay fu mu joxee àddiya yi 2 milliards 13 te gis fi 40 millions. Wax dëgg Yàlla, nit moom bu liggéeyee xaalisam di ko joxe àddiya, yëg-yëgam la. Su gisee kuñ war a fajit, faji ko. Maanaam ñàkk koo faj di jàpp ma ne bàkkaar da cay am, waaye nag bu ko defoon ñu jël. Waaye nag damaa jàpp ne bari ñuy tudd Macky yu nañ jëkk a wax ministre de la santé et action sociale. Am na ay action sociale yoo xam ne su mbir demee feneen mën nañ cee jël charge ñu mel ni. Xaj na nag ñi woppi ngal dal ci réew mi, boo bëggoon a jël ci ak la leen mën a faj, jël ci fukk képp mën naa jeexal daanaka budget bi, ca buñ leen fajee faj wañ war faj ma war. Kon man liy solution bi mooy fexe ba tabax fi ay hôpital yoo xam ne yenn wopp yi, rawatina woppi ngal ak la ci aju, teg ay docteur yu ko xarañe yoo xam ne réew mi leen fayal ba ñu jàng liñ jàng, ñu ñëw fii nga xam ne ku mu dalati jarul ñu lay yóbbu Maroc. Ñaata kilifa diine nga gis ñu woppe fii wopp soos, tiij nab docteur wala docteuru fii, ñu yóbbu leen ñuy faju ji Paris. Li ñuy jël rek dagg ko ci billet dem yóbbu di ko enrichir dëkk jàmbur, hôpital boobu di ko enrichir. Tey bu fekkoon ne fexe nañ ba Sénégal am hôpital niveau 5, nga xam ne hélico danaan tew ca kaw, mënoon naa nekk di jëli yenn maladie, waaye yenn yi ñu mën ko fee faj. Bu ko defee lu mu seer seer lépp desaat biir Sénégal. Pour man ministère bi foofu laa koy gën a woo, waaye laata ñuy yegg foofu wares naa wax muy gestu yu mel nii. Gis ngeen ma keroog wax naa fi suñu mbokk ma Maam Jaara Guèye di patriote, ma ne lii su daloon ab APRiste sax, ministre bii di Maïmouna Dièye nga xam ne dafa yor wàllu solidarité, wala ministre de la santé bi ak action sociale bi nga xam ne moo yore action sociale, war nañ koo jël en charge, ndax loolu ngir yu mel nii la. Cas bu mel nii bokk na ci. Xam naa kon ki may wax damay njëkk a wax rek responsabilité dëgg-dëgg bu ñuy wax tey fi réew toll, état la ñuy njëkk a wax. Waaye nag bu fekkee ne dañu cee wax rek, wax dëgg Yàlla am yoonu murit it kenn demul mu des. Kon tey damaa wax ne ñi nga xam ne mën nañoo wax ba sëñ bi jot ci kaaw Mourtala Ndiaye bi, maa ngi ko njëkk a gisee ci ab sëñ boobu nga xam ne ab ibaadu la may niru, di nit ku baax, di faral di taxawu ñoñ daara, moo ci njëkkoon a wax, daal di génne fi muy jànge xasida ak yu demee noonu. Kon man bu ñu weesoo état du Sénégal mën na ko, baaxkat yi fi nekk mën na ko, waaye noonu ñu ko mën a soññee état du Sénégal it noonu lañ ko mën a soññee yoonu murit, ndax tawuñu nag wax dëgg Yàlla am. Ndax man mii Yàlla xam na ne su ma amoon lu ma fajee waa ji man dinaa ko faj man, xol boobu moom am naa ko, waaye aw ma ko nag, xaj na wala amaguma ko, xaj na. Moo tax biñ ma ko yónnee ma jaar ci sama kàddu, ginnaaw su ma waxee ñu bari dégg ma, mu mën a def jeexital su ma noppee, ndaxte suñ yonent bi, yonent Yàlla Mamadu, suñ borom a ko yónni, moom moo ne lépp lu mu wax maa ko wax, in huwa illaa wahyun yuuhaa, lépp lu mu wax maa ko wax. Te daf nañu bu ngeen gisee mbir lu ñaaw wala lu soxal na société bi rek wala lu mën a lore, na ngeen ko dindi ak seen yoxo, su ngeen ci tëlee ngeen dindi ko seenu làmmiñ, su ngeen ci tëlee ngeen doog ko fas seen xol. Waaye xam leen ne loolu mooy li gën a waaye di ci jëf yi leen yonent bi digal. Kon man nag yegg naa foo xam ne sama kàddu ñaar ak ñett mën nañ koo dégg. Lii biñ ma ko yónnee dafa mel ni kon damay bañ dee ëllëg yow mal xiyaam Yàlla ne ma woppoon naa te fajoo ma, wala jaaxle woon naa te jàppale woon ma. Ne ko ah yow nooy jaaxle? Mu ne amoon na sama jaam boo xam ne yow saa wolof daan nga def soo waxee vidéo, bu ñu toogee lu matul ñaari fan mën naa nangami nit mën nañ cee jot, te amaan nit ñooñ buñ ci jotee dana am ku ko jottali ka ko war a jot, bu ko defee mu faj. Man nag responsabilité boobu ma ko gàddu. Kon daal ñi nga xam ne tey lu nekk dañ ko notaabe, sëñ bi day am na lu muy mën a yëg ak lu mu dul yëg, mën naa nekk. Am na ci loo xam ne man gëm naa ne buñ ko waxee, ndax man damaa fekkee jamonoy sëñ Sidi Muxtaar bi fi Macky doxee ji sarli, sëñ bi yëgu ko, sëñ Sidi Muxtaar. Samba Biya gi mi nekk actuel directeur maison de la presse, Nekkoon en tant que presse sportif, journaliste sportif, moom moo dem ba ca doon wër kër sëriñ si, dem yegge ko sëñ Sidi Muxtaar. Ak alxames la fa yegg, biñ xëyee sëñ bi woote lu ñëpp di ci wàccelu kaamil. Kon ñaata nit ñoo ko mënoon a jottali sëñ bi, waaye kon dañoo toog ba ku ñuy wax Sàmb biyaa gi mu mën a ñëw jottali ko. Moo tax lii may wax tey, ku ko mën a jottali sëñ Bass Abdou Khadre, ndaxte yaakaar naa ne moom day dégg lépp lu soxal yoon wi wala nangam ak nangam mu bu dee jotu ci nañ ko ko jottali, te xam ne jottali ko ko farata la. Ndax nag waa ji di wax du rek, xam naa sax mën naa biir Tuubaa googu bari nañu ko ëpp jafe-jafe, xaj na donte metti na nag, waaye buñ koy tudd di tudd xasida yi, yaakaar naa li ci gën a jekk mooy yoonu murit. État Sénégal it pour ñu ci war a taxaw lañ ak kaa yu mel nii, waaye man ñooñu li may gën a xaar ci ñoom mooy ñu fexe ba tabax hôpital yoo xam ne bu lii amatee kenn dootul xalaat naan tiiñ na docteur Sénégal. Ñu ñëw ci vidéo bi, ndax ki ma ko yónnee daf maa booleel ñaar yépp la booleendoo, ñu doon ay seex. Gis nga ko, su ngeen gisee su ma tegee vidéo bi sax di ngeen gis ne bu Makki yu fay bi.
40 millions lañu ko xaymaal wala lu ko ëpp ngir mu fajoo ji France. Asalaamualeykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Serigne Mourtala Ndiaye di kuréelkatu xasida boobu ngeen di dégg ay mbiram te tawat ju metti dal ko. Lii mooy këyit wi ñu ko bindal ngir mu war a dem fajoo ji France. Ñu xaymaal ko ci xaalis lim bu takku lool, luy toll ci 40 millions wala lu ko ëpp. Serigne Mourtala Ndiaye feebar moo ko dal bu metti te yàgg lool. Ndimbal la ñuy sàkku ak solution, lu waay am ak lu waay man. Texte bi moo ma ko bind ginnaaw bi ma ko laajee nan la feebar bi demee, lii la ma wax. 2016 la ñu ko njëkk a opéré, 2019 feebar bi daaneelaat ko, muy sooxaaleeg moom ba 2021 ñu opéré waat ko 6 mois feebar bi daaneelaat ko. Mu ne bi mu ñëwaatee nag dafa gën a metti ndax dafa toj, muy li ngeen di jàkkaarlool ci image bi nii. 2021 ba 2025 feebar bi da ko tëral. Hôpitalu Fann xamal ko ne ko mënatuñu ko opéré, bindal ko këyit ngir mu dem ci réewi tubaab yi. Mu fexe ba xam hôpital bu nekk France, ñu xamal ko ne ko feebar bi mën nañu ko faj. Hôpital bi xaymaal ko ci xaalis luy jege 40 millions wala lu ko ëpp. Lu waay am mbokk yi ak lu waay man, 40 millions wala lu ko ëpp nañu ko def suñu yitte. Mbokk yi, partagé leen vidéo bi, solution la ñuy sàkku, lu waay am ak lu waay man ngir jëmmi borom Touba ak xasida yi. Mbokk yi, bu kenn xeeb ngir jëmmi borom Touba. Maa ngi ñaan képp ko gis sama vidéo wala nga dégg sama kàddu ak noo ci man di jàppee, maa ngi ñaan nga dajeek ndimbalu suñu borom ci barke borom Touba. Maa ngi leen di sant te di leen gërëm.
Waaw, mi ngi noonu. Xam naa ki ma ko yónnee doon na xaar ma dal xaw a xaj na ci kaw Makki yu fay. Man sama yoon nekkul ci nit, du ma tooñ. Mën naa wax lu naqari nit nag, waaye du ma tooñ te fekk ma jublu ko ci. Waaye nag mën naa wax loo xam ne dana naqari nit ki, waaye jotewu ma ak moom dara. Su ci dugaloon loxoom nag, maa ngi koy ci ñaan di ko ci dagaan en tant que ku mu jàppee xaj na na mu tontoo woon ku mën a jàppee noonam wala dara. Waaye bu jaroon tey lii de jaral na ma moom, wax dëgg yàlla, ñaan ko, ñaan ko mu dimbali kii. Man saa wolof cedd bi, te xam ngeen ne man sama cedd moom yóbbuwuma ci may topp kenn di ko maxar yëpp wala nangam, waaye lii dafa metti. Moo tax ki moo yónnee lii dama koy wax rek, man duma consommateur d'idées, duma nit koo xam ne dañ may xiirtal ci nit. Lu ma xool daal ci penc mi ba xam ne lii jaaduwut ak ku mën a nekk nag, bàyyiwuma ci bu ko président defoon ak bu ko xalif général bi defoon ak bu ko keneen defoon, donte ne jàpp naa ne ñooñu duñ ko def ci àdduna, ma wax ko. Waaye buñ yeggoon ci def ko it damay toog wax ko, donte bakkan bi day noppi rot. Man awma boobu jafe-jafe. Moo tax li ñu mën daal mooy nit moom alal nit kee ko moomal boppam. Soo feebaroon yegg si fii te nit ki faju la it, moom moom alalam, bu la ca faja it tiyaaba la.
Kon faaw ñu xam ne bu Macky yoroon maye woon 150 milliards it wala nangam nangam, gis koo xam ne mi ngi ci wetam faju ko it, loola man mosuma yëg fu mu doone bàkkaar. Kon nag soññee rek lañ mën a wax ci kawam nit ak a ñaan ak nangam nangam. Waaye lii daal wax dëgg Yàlla su ma sañoon baaxkat yi feeñal ci seen loxo. Sama baay ba Aaroona Kumba Ndoofeen Juuf, maa ngi lay woo ci lii ak képp koo yéene tiyaaba. Kii de xaw ma ko, waaye mbir mi man lenn rek maa gën a wow bët, li ma yëngal bariwut, waaye xeetu mettit su may xaw a samay bët mën a bas, ma yëg ne man lii yëg naa ne metti na, ci loolu rek la ma mën a dale. Nit day dee sax duma ko lijjanti parce que faatu ni muy def nit ñi defuma ko, mais nag bu jàngoro ju metti moom su ma ko gisee xaw na maa sensible ci loolu. Moo tax biñ ma ci soññee it ba nit yónnee ma ko, damaa jékki-jékki ne waa li tax li ñëw ci man, ah xëy na mën naa ci dara, sama kàddoog may wax. Waaye daal yaraanga moom su fi kii wàccee, ah état du Sénégal de mën nañ ko cee joxañ, waaye yoonu murit wax dëgg Yàlla bu ñuy mën a joxañ moom la ñuy joxañ. Kon nañ ci taxaw muy suñu sag, ndax yàgg jàpp naa ne li tax ñëpp yëg ko nañ ko ko wax, ku ko mën a wax sëñ bi mu taxaw ci. Te man xam naa ne ci ni ma ko xamee ci mbaax ga, bis bu ko yëgee wala mu xam ko dana ci taxaw. Ku ko mënoon a yëgal nag te yëgu ko, te bu ko gisoon faj ko, te kii yor bakkan boo xam ne ñu war koo mën a sowee, rawatina mu nekk ci xasida yi sëñ Bàmba yii, ah man de boobu kii duma ko wax. Comme sama kàddu mën naa dem nag, man wax naa ko, wàcc na ma. Maa ngi jaajëfal ñëpp. Yàlla na suñ borom def jàmm ci réew mi, jàmmal njiitu réew mi ak ñi mu yilif. Jërëjëf.